Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Fàttaliku am at a ngi nii gannaaw ba lakk ga jiboon fële ca marché Ocass bu Touba. Foofa nag yàqu-yàqu ya metti woon ba ci xayma ñu ni woon jege na milliard ci suñuy koppar. Ab at gannaaw, ñi nga xam ni ñoom ñoo di commerçant yi ba léegi di laaj rek nguur gi daal di sàmmoo ak dige yi nga xam ni moom la jëloon. Ñoom commerçant marché Ocass yooyu, la ñu bëgg sax moom moo ñu yeesal marché ba ba méngale ko ak jamono. Papa Balla Gueye.
Guddik 16 jàpp 17 ci weeru novembre atum 2020, muy guddi goo xamante ne commerçant yu marché Ocass yi duñu ko mës a fàtte. Lakk goo xam ne jiboon na fa, am lu tolloog 10 ci ay centres commerciaux ak ay téeméer ci ay cantines yoo xam ne ñoo tàkk ba jeex. Ñu xayma yàqu-yàqu yooyu ci 1 milliard ak lu topp ci ay waxtu rek. Jamono ji nag, at gannaaw ba xew-xew bi amee ba tey ji, bari na ci ay bërëb yoo xam ne ñuul ñuulu lakk yi ma ngi fay des ba tey. Gannaaw at ba nu koy fàttaliku, association commerçant industriel yu Sénégal yi lé di dellu di fàttali kilifay dëkk bi la nga xam ne moom lañ diglante woon ak ñoom. Fallou Galas Xuma moom moo nekk njiital ACIS.
Suñu naqar boo xam te ni suñ kaw la daloon, ñun commerçant yëpp. Bis boobu nag bu desewaatee am loo xam te ni mu dalee suñu kaw, kilifa yi nga xam te ni ñoo ŋànk dëkk bi, muy maire bi ak gouverneur ak ba ci président de la République, kenn ku ne yabal nga fi ndaw ñu fekk suñu fii waxtaan ak ñun ngir am loo xam te ni daf ñu ko waxoon ngir ay liggéeyaat yoo xam ne ñu jëm si waat ci marché bi la. Te boobaa léegi tey ji la at booba laa gisuñu ci dara. Loolu nag ñu ñëwaat fi nga tey di ko fàttali ko, di leen ko fàttali, te xam ne kat marché bi mooy dëkk bi.
Lu jëm ci wàllum kaaraange ak yenn ci branchement clandestin yi, ba tey ji ma nga fa, mbir moo xamante ne tax na ñu bëgg ñu gën a organiser waat marché bi le.
Sécurité, éclairage public moo ko jiitu, te lampadaire gis nañ ñu indi ko ci dëkk bi, def ko fépp ba mu des marché. Wàllu branchement courant yi, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ci soññ Senelec ba tàyyi ni ko am na ci branchement yoo xam te ni xañ na moo ñu daloon li ñu tegoon. Loolu nañ bëgg ñu gën ñu cee dimbali ba branchement boo xam ne awut yoon wala jaarut yoon ñu mën koo dindi.
Ñoom ñi nga xamante ne daanaka dañuy daal di jóg di góorgóorlu te kenn jàppale wu leen gannaaw ndimbal ak xalif général des mourides, jamono ji nag ñu ngi dellu di def seen kéemtalaay kàttan ngir seeni activité daal di mën a woy, di xaarandi itam séddale lu tolloog 1600 ci ay cantines yoo xamante ne mairie bu Touba xam la ne daal dina koy recensé ci gare bu ndaw fa nga xam ne moom lañ jort ne mën nañ leen faa yóbbu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.